Baaxul. Man 24 ans laa liggéey magistrature. Ku nekk magistrat wala nga nekk ci ko wala nga xam le fay xaw, respecté ko. Dossier bi bi may am boobu, def naa 8 ans daanaka parquet Dakar. Dinaa toog parquet Dakar 8 ans, nga xam ne maa ngi waaj a dem, ma nekk di salfaañe ay procédure, lan lay jëriñ? Mais moom gëmu ko, da leen communiquer. Waaw, tey nag dafa jot ñi nga xam ne ñu sérieux lañ, ñoo xam dañoo mer rek, jàpp ni procureur li mu def vraiment jaaduwul ci procureur, ñu dal sama kaw. Jot na lii ma wax ngeen déglu ko, jël ko, dégluwaat ko, comparé kook li Ousmane Sonko di wax, comparé kook li Pape Alé Niang liir ci PV, ngeen gën. Bu boobaa dootu leen wax, bu defee ngeen jëm ci leneen, ñu dem ci leneen. Donc loolu laa bëggoon. Tey nag ñëw naa départ, nee naa leen du ma xuloo, du ma chargé, xuloo wu ma, chargé wu, mais tey laa koy mën de. Tey laa njëkk a wax ci PV bi publiquement. Man ay dossier sax, am na dossier yoo xam ne dama ci daan génn ba may nekk tribunal di ci wax bi dossier bi nekkee. Dossier bi même bi mu ñëwee tribunal, man defuma ci point de presse, defuma ci conférence de presse, ndax dañuy jàpp ni comme affaire privée la, nañ ko gérer. Waxuma ci kenn, déggu moom wax ci. Depuis un an, 2 ans, Ousmane Sonko mi ngi may saaga, moom ñi ma àndal, wax bu ñaaw bu ne teg na ko ci man, teg na ko ci samay mbokk, wala teglu na ko ci samay mbokk, ma muñ. Tey itam ñëw naa, mënoon naa riposter, mënoon naa wax leneen. Nii la ma ñëw wax ak élégance, parce que lu ma fonk la mooy élégance. Lu may def rek damay xool ndax am na élégance. Waaye man 9 ans laa def parquet Dakar. Man procureur laa boo xam ne 9 ans laa def parquet Dakar. Dossier bii lii laa ci doon wax. Su leen neexee juñu doon na borom xel, dootuma nangu di bàyyi kenn jël presse bi di wax. Suñu demaatee ci fan su ko soxlaa dinaa ñëwaat. Boobaa su may ñëwaat, Sénégal yëpp nangul. Sénégal xamul ku fayu, xamul kuy dóor, ku fayu la xam. Procureur 9 ans Dakar moom lañ day attaqué te tontuwul. Leeral naa. Wasalaam, maa leen gërëm di leen sant.